Suñu wér gu yaram daa war a doon suñu yitte saa su nekk. Waaw, ndaxte wér gu yaram lu ko waay jëndee jar na ko. Looloo tax Saw Info di leen indil émission bu mag bi, wér gu yaram, ngeen mën di ko am àllarba bu jot fii suñu seen YouTube Saw Info. Ngeen di si ànd ak suñu naataango docteur Mawade Seye. Àllarba ji sax mu ciy dalal docteur Mor Mar. Mbokki internet yi, jàng leen, xam leen seen wér gu yaram si beneen anam fii si Saw Info.
Ami internet yi, ñoo ngi amaat mbégte di ñëwaat ak yéen ci beneen numéro ci Saw Info. Tey nag dañuy ñëw ci waxtaanu wér-gu-yaram. Ñu am suñu benn docteur bu ñu demoon seeti di waxtaan ak moom, di docteur Mor Mar. Docteur, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki internet yi, yéen ñi nga xamante ni yéen a baaxoo di suivre seen site internet Saw Info, ñoo ngi leen di nuyu, di jaajëfal mbokk itam si invitation bi nga xamante ni moom nga ñu indiloo fii tey.
Ginnaaw nuyoom yu am solo yooyu, tey thème bi nga xamante ni tey moom lañ bëggoon a ñëw seet si docteur pour waxtaan ci ak moom, muy hygiène alimentaire, maanaam ci gàttal ci wàllu cet. Ca ku wax set di nga xalaat ak jamono jii ñu toll, di jamonoy mbas mu tombe tabaski bi. Léegi dañu bëggoon a laaj, bu ñu doon laaj hygiène alimentaire ci gàttal, moom mooy lan, docteur?
Bu ñu waxee hygiène alimentaire, dafay delluwaat si lépp lu nga xamante ni moom la nit ki di def ba nga xamante ni dina mën a fàggasndiku lekk ñam bi ba mu rees, mu génne ko te du am benn intoxication alimentaire. Maanaam si tënk, nit ki jël ñam bi lekk ko en sécurité te dara du ko si dal.
Ginnaaw maanaam li ñu wax ci hygiène alimentaire am na solo trop, ndax xam naa ni suñu mbokki internet yi nañ ci bàyyi xel ak jamono ji ñu toll. Beneen bi nga xamante ni moom lañ bëggoon a xam rek mooy maanaam ndax hygiène alimentaire dafa am ay règles de base am yoo xamante ni fokk nit ñi war nañ ko mën a xam, ba nga xamante ni lépp képp ko nga xamante ni xam nga lii rek, mu doon loo xamante ni maanaam di nga mën a am hygiène bu baax.
Am na les règles de base. D'habitude dañuy faral di wax les 5 M. Man nañ ko jàppale moom mooy règle de base yi nga xamante ni ku ko respecté rek mën nga am hygiène alimentaire bu baax. Bi si jiitu, bu delloo ci 5 M yi, mooy matériel bi. Bu ñu demee ci matériel, ñu ñëw nekk main d'œuvre. Après aussi dañuy dem ci milieu bi, muy troisième M bi. Bu ñu ñëwee ci milieu bi, ñu dem ci matière première bi. Après itam ñu dem ci méthode de préparation bi. Xam naa itam bu fekkee comme li nga xamante ni moom la ñu wax muy milieu bi, képp kuy wax hygiène alimentaire dafa war a bàyyi xel milieu bi. Su comme ni nga xamante ni ñoo ngi dëgmal tabaski, bu ñu waxee milieu bi, mën nañ ko delloowaat ci cuisine bi, maanaam waañ bi, fi nga xamante ni foofu la ñuy préparer pour togg. Milieu bi dafa war a set. Bu fekkee ni jigéen nga wala ku war a préparer rek, boo xëyee baleel sa kër, nga bale waañ ba mu set, nettoyer place bi yépp, soog a ñëw. Boo nettoyer place bu njëkk bi nag, muy milieu bi, da ngay dem ci deuxième M bi, muy main d'œuvre. Main d'œuvre bi dafay delluwaat ci ki nga xamante ni moom moo war a préparer ñam bi, moom moo war a togg ñam bi, mooy nit ki. Nit ki nag ak setam dafay am ñaar yoo xamante ni moom lañ ciy laaj. Bi ci jiitu mooy dafa war a set ci yére, parce que ki nga xamante ni dafay togg dafa war a fexe ba nga xamante ni yéreem du taq dara. Waaye da ngay gis fii li nga xamante ni moom la ñuy faral di gis, mbokk yi bu ñuy togg dañuy xool seen yére bi gën a tilim wala yére bi gën a màgget, ñu sol ko dugg ak moom waañ. Te li nga xamante ni moom la ñu conseillé, da nga war di jël yére bu set wecc, bu rafet, nga sañse dem ak moom ci biir waañ bi. Lu waral loolu? Ndaxte bu fekkee da nga jël yére bu tilim nga di ko utiliser, benn instant man nga nekk nii, yaa ngi place A, nga war a jël benn assiette boo xamante ni moo ngi nekk place B, mais ñam bi moo ngi nekk ci diggante bi. Instant bi nga xamante ni Moom laa naan ñii di tiimale sama loxo pour dem di jël assiette bi nekk fee, sama loxo tiim na assiette bi, tiim na ñam bi fi nekk. Kon bu fekkee yére bi dafa taxoon rek, dafay infecté ñam bi. Loolu moo tax ñu ni la da ngay sol yére bi set, parce que boo solee yére bi set mën nga jël ne te doo taqal ñam bi. Kon boobu mooy deuxième M bi, mooy main d'œuvre. Bu ñu paree ci main d'œuvre bi, dañuy delluwaat ci matériel bi, parce que place bi nga war a defaree set na, nit ki ko war a defar set na, set ci yaram, en même temps aussi set ci loxo. Set ci loxoom dafay delluwaat heure bu nga xamante ni moom la génn, moom lay togg bi si yàgg mu génn dem laal téléphone am wala mu génn dem defi leneen, dafay ñëwaat raxasu ba set, ñëw soo continuer li mu def. Troisième M bi mu dellu si matériel bi, mooy lépp li nga xamante ni dañ koy soxla pour mën a préparer ñam dafa war a set. Du dellu si paaka yi nga xamante ni moom la ñuy daggee ñam bi, jël bool yi nga xamante ni tamit moom la ñuy def ñam yi, cin yi nga xamante ni moom la ñuy toggee ñam yi, en même temps aussi table yi nga xamante ni moom la ñuy daggate ñam di couper ñam yi. Loolu tamit foofu fépp dafa war a set wecc. Bu ñu paree ñu delluwaat ci quatrième M bi, muy matière bi. Matière bi nag bu ñu ko waxee mooy li nga xamante ni moom la ñu war a togg. Bu dee ci jamono bi wala jamono tabaski bi ñu dugg, mën nañ ko jàppe ndawal bi, yàpp bi, boobu mooy matière bi. War nañu fexe ba nga xamante ni ndawal bi dafay set wecc, ñu raxas ko ni nga xamante ni moom la ko islam diglee, suñu mbokk santé yi tamit diglee ko. Bu ñu paree ñu jàll ci suñu quatrième, cinquième M bi, muy méthode bi. Parce que yow mi nga xamante ni yaa ngi togg, man nga set, waañ bi set, place yi set, ñam bi set, waaye ni nga koy toggee bu setul, la nga defaroon lépp yàqaat nga ko. Mooy comme ba bale ba pare rek dem ba war a génn, ñi bale fibeere war a génn, nga ne ah, am na lu ma fàtte fële, xaaral ma dem jaaraat, fekk sa tànk mu ngi taq. Bi nga jaaraatee la nga defaroon lépp, lu mu doon baax baax, lu mu set set, c'est comme zéro, c'est la même chose. Kon bii mooy cinquième M bi, muy delluwaat si méthode bi, naka lañ koy waajalee. Booy dem bay togg ñam tamit nga fexe sàmmonteeg cet gi ba doo taqalaat ñam bi. Kon xam naa pour tënk rek, mën nañu jàppe ni liy base hygiène alimentaire mooy 5 M yooyu. Boo respecté 5 M yi rek, mën nga am hygiène alimentaire bu baax a baax. Mu delluwaat si milieu bi, main d'œuvre bi, matériel bi, matière bi ak méthode bi. Kon xam naa loolu lañ doon indi si question boobu.
Waaw, di fàttali mbokk yi rek ñoo ngi ci seen site Saw Info bi nga xamante ni moo leen di ameel émission wér-gu-yaram chaque 15 jours mercredi. Waaw docteur, kon li nga wax rek mën nañ see jàng ni maanaam hygiène alimentaire dafa ëmb ci ay côté yu bëri. Du légumes yi rek moo war a set. Kon ki nga xamante ni moom moo koy programme, moom dafa war a set. Matériel yi tamit aussi dafa war a set. Mais ginnaaw loolu ñu dem tuuti ci tabaski bi ak yàpp wi, ndax xam naa suñu mbokk yi sàlleen sax instant bi ñoo ngi programmé bu baax a baax ni ñuy kii yàpp yi. Mais suñu zone yi dañuy gis comme frigo yi bariwu fii, dañuy jël yàpp bi, ñii di ko weer, ñii di ko muusal comme ni ñu koy waxee rek. Maanaam nuñ ko war a mën a dencee daal ba nga xam ni dina mucc ayib.
Waaw, xam naa itam laaj nga question bu am solo. Di delluwaat si naka la ñu war a conserver ñam bi, parce que ku si nekk xam na ne bu fekkee da nga am xar bu mel ni xaru tukulóor yi, sama maam yi nga xamante ni moom ndawal rek lañ bëgg, ñoom moom yaakaar nañ bu ñu jëndul xar boo xamante ni ay 150 000 wala nag sax, ñoom du ñu kontaan. Moo tax nag bu fekkee da nga jënd genre xar yooyu, mënoo lekkandoo lépp benn jour, ndax ñoom xam nga leen ni dañuy ñëw rek denc leen, jox leen xale yi. Bu fekkee da nga am genre ñam boobu, comme méthode yi nga wax, mën nañ ko conserver, soit nga muusal ko, parce que suñu maam yi moom lañ daan faral di def. Beneen bi itam da ngay gis mën nga si def xorom, parce que ku si nekk xam na xorom mën na conserver. Am weer si naaj bi aussi mën na nekk pour nga conserver. Waaye gis nañ ne comme que suñu gox bi daanaka même courant bëri woon fi, mais léegi moo ngi ñëw, te gis nañ ni frigo yi moo ngi commencé bëri.
Dafay baax itam ñu wax leen naka la ñuy denc ñam ci frigo. Bu delloo ci tabaski nga xamante ni da nga lottal sa xar ba pare, ñëw war ko denc wala war a denc benn part bi, li ñuy conseiller mooy bul jëlandoo lépp nga dugal ko noonu ci frigo. Bu fekkee ni da nga yor kër goo xamante ni li ngay soxla pour njël dafay toll ak 1 kilogramme de viande de yàpp, wala muy toll ak 2 kilo ci yàpp, da ngay def mbuus yu tolloo ak loolu, mbuus yoo xamante ni dafay toll ak li ngay soxla par bis heure boo waree ndawal. Bu fekkee ni sama kër par exemple 1 kilogramme la war a soxla pour ndawalu, ma xool ni kat man li ma war a denc sama xar fi mu toll moo ngi nekk 20 kilos, du ma jël 20 kilos yépp def ko, damay jënd 20 sachet daal koy def sachet bu nekk ma def ci 1 kilogramme fas ko soo ko dugal noonu ci frigo. Heure bu ma demee ba war a ndawalu, damay ñëw jël benn sachet rek dem utiliser ko. Lu tax ñu wax loolu mooy que ni dañuy bañ ñam nga conserver ko, maanaam nga dugal ko ci frigo denc ko ba pare génne ko dugalaat ko, ndax loolu boo ko defee rek da ngay couper chaîne de froid bi, te boo ko couper kon déjà li nga doon conserver dafay xaw a am ay altération. Pour benn loolu nag moo tax ñu ni la danga koy def loo xamante ni heure booy génne rek lu toll noonu ngay soxla nga dem jël ko génnewaat.
Ginnaaw yooyu yëpp wéy na te dañoo nekk ci jamonoy mbas mi, ndaka nga ñu mën a baaxee rek yi nga xamante ni mooy hygiène bi ci jamono bi ñu toll ak naka lañ koy mën a defee pour wattandiku ci yu bëree bëri.
Waaw, xam naa ku wax mbas tamit muy coronavirus bi, am na loo xamante ni moom lañu wax ne ku ko maytu rek Yàlla mën na si muccal, delluwaat si hygiène bi. Kon tey tamit bu ñu ñëwee di waxtaane si hygiène, dafay jaadu ñu tuddaale tamit hygiène si jamonoy mbas bi, parce que itam wax nañ fi hygiène, tudd nañ leen fi 5M yi naka lañ koy respecté. Loolu boo ko respecté rek si jamonoy mbas mi, Yàlla mën na la dimbali ba nga xamante ni kat di nga passé sa tabaski en toute sécurité. Parce que itam bi nga xamante ni yow yaa ngi préparé ñam bi, instant bi nga xamante ni moom ngay lottale wala bi ngay raxas ñam bi wala yooyu yëpp, fexeel ngay bàyyi xel sa hygiène bi, surtout nag boo defaree ñam bi ba pare ba nga war ko tibaale, ndax foofu bi ngay togg daanaka rayoon nga ñam, rayoon nga microbe yu bëri yi nga xamante ni nekk na si biir. Léegi boo paree sa loxo taq wala sa leneen taq, nga ñëw laal si ñam bi nga xamante ni ñor na, mbokk bi bu ñëwee ba ko war ko lekk dafay ñëw jël directement rek lekk. Amaatoo chance pour nga mën a éliminer microbe bi wala virus yi nga xamante ni moom moo nekk si ñam bi, moom nga fa mujj indi. Kon bu ñu delluwaatee si côté mbas bi, foofu la ñuy gën a bàyyiwaat xel nit ñi, parce que bu ñu maytuwul rek dina am leneen loo xamante ni mën na judduwaat. Bu dul si même coronavirus, am na yeneen maladie yoo xamante ni tamit genre boobu daf koy joxe. Kon nag képp ki nga xamante ni préparé na ñamam ba pare war ko joxe, na fexe ba ay loxoom set wecc. Loolu moo taxoon bi ñuy dem si hygiène bi ñu waxoon ni leen kat bu fekkee yaa ngi jàpp dara ba génn war a duggaat, na nga raxas sa loxo ba mu set nga soog a laalaat ñam bi. Foofu lay delluwaat.
Li nga xamante ne mooy dernière question bi ñu lay laaj mooy yan conseil nga mën a jox maanaam population bi, rawatina ñi nga xamante ni ñoom ñoo ni suivre ci Saw Info.
Waaw, xam naa conseil yi may njëkk a joxe rek mooy damay commencer, parce que comme que tabaski la ñuy wax, damay commencer ci jënd xar baak yéeg si, parce que ku si nekk xam na ni islam am na loo xamante ni moom la ñu tëral ni la booy jënd xar nga bàyyi xel yii. Kon itam bu bàyyi xel yooyu nga xamante ni moom la la islam wax ba pare, yow it booy jënd xar nga bàyyi xel yii, fexe ba nga xamante ni xar bi nekkul xar boo xamante ni bu feebar la, ndax feebar bi mën nga ko gis nii rek fekkante yow am na yeneen doomu jàngoro yu ko jàpp ba tax mu mel noonu. Wala itam xar bi nekkul xar yoo xamante ni seen abdomen bi muy seen mbàq bi dafay jug yenn jug yi, wala xar boo xamante ni biir bi dafay daw, ndax bu fekkee biir bi dafay daw am na lu koy dawloo, kan moo ni la du microbe, soit mu nekk parasite wala bactérie wala virus.
Léegi bu fekkee ni da nga ko jënd xar bi biir bi daw, nga ñëw lottal ko, préparé ko, togg ko mu ñor, nga ñëw lekkaat ko, reyuloo doomu jàngoro ba nekk si biir. Kon foofu mën nga li nga liggéeyoon lépp mën nga koy yàqaat ba nga xamante ni booy génn sax da ngay am problème pour am jàmm wala am santé. Bi si toppaat mooy xar tamit bu ñu ko jëndee, surtout dernier tabaski yi, ndax da ngay gis ñoo xamante ni dañuy dem tabaski jigéen ñu jënd xaru 50 000, bëgg 3 jours yi des ñu sol ko, di ko sol, di ko sol, chaque 30 minutes la ñuy sol xar mi. Loolu tamit ñu di ko maytu, parce que bu ñu koy defee rek mën nañu indiwaat yeneen problème. Beneen bi itam, bu ñu ñëwee ba si lottal ba, ki nga xamante ni moom moo war a lottal xar bi nay fexe ba moom na set, ndax bu fekkee dañ la wax ne da nga war a set pour xar bi tamit nga setal ko, yow bu fekkee da nga taq rek mën nga indi li nga taqoon indi ko si xar bi. En même temps aussi, boo demee ba war a bay fees, nga maytu di jaxase mbàq yi ak yeneen ñam yi, yeneen yàpp yi, parce que lu ko may itam mën nga indiwaat beneen problème. Lépp lu nga xamante ni mën nañ ko def ci set, daan ko def wala ñu ko daan digal, kon jamono bii lañ ko gën a soxlawaate, rawatina jour tabaski, ñu maytu ko parce que dinañ soxla set gi pour mën a lekk en sécurité, en même temps aussi mën a maytuwaale feebar yi nga xamante ni tamit moom moo ngi nekk ci dëkk bi. Mesure barrière yi nga xamante ni moom lañ joxe tamit, ku ko mën a respecté nga respecté ko. Booy dem ngay wut gel, boo mënee takk masque nga takk masque, yooyu yëpp tamit nga respecté waale ko. Booy ñëw itam, booy togg wala lakk yeeg genre yëpp itam, ñuy teg suñu savon foofu wala suñu gel di si raxasu. Boobaa mën nañu am chance feete suñu tabaski si jàmm, bu ñu paree ñu continuer waat dem def si ñeneen activité.
Mbokki internet yi Saw Info, loolu mooy li nga xamante ni moom lañ leen indiloon tey bi ñuy seetee suñu docteur Mor Mar, mu doon waxtaanee li nga xamante ne nii moo jëm ci wàllu set di hygiène. Wax nañu lan mooy set, wax jox nañu ay conseils tamit. Voilà, kon nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy suivre, di ñaan rek, di leen ñaax rek, comme ni ko docteur waxee rek, ñu toppee ko noonu. Kon docteur, dañ leen la daal di wax rek lan mooy sa kàddu gu mujj.
Waaw, xam naa sama kàddu gu mujj du nekk lu dul di leen jaajëfal ci dalal bi nga xamante ni moom ngeen def tey jii, di rafetlu itam émission bi, di rafetlu seen liggéey itam parce que ñoo ngi koy suivre, di leen ñaanal itam chaîne bi nga xamante ni moom ngeen yor, Yàlla dem ba def ko chaîne yu mag a mag a mag, ngeen am si télévision, am si rajo, fépp fu ngeen xamante ni daal mu ngeen si am yéene ngeen def ko. Di jaajëfal tamit suñu mbokk yi nga xamante ni tamit ñoo ñuy suivre ñëpp, ñoo ngi leen di jaajëfal. Di xam naa itam di jégaluwaat bépp rëcc-rëcc bu nga xamante ni itam am na fi, di xam ni bu boobaa suñu matadi la rek, parce que doomu aadama moom mel noonu. Waaye itam amoon nañ yéene wax lu gën a jàll loolu, amoon nañ yéene jàllale message bu gën a leer, waaye itam lépp lu si jub rek ñu xam ni Yàlla la, waaye itam lu si dëng ñu xam ni suñ la suñ si ñun la, ñun doomu aadama yu matadi bi. Kon itam ñoo ngi lay jaajëfal di la wax ba beneen yoon, incha Allah.
Jërëjëf docteur, xam naa dañuy tegandi noonu suñu baaraam rek ci ba beneen numéro. Yow it di la jaajëfal ak maanaam sa temps bi nga xamante ni may nga nu ko pour ñu waxtaanee ci mbir yooyu. Waaye nag du ñu dem sa gërëmul suñu tailleur nga xamante ni moom moo fi jaar, di Moustapha Sey, di Tafa Thiaw Saxiir, mi nekk fële ci Malika Plage, en face boulangerie bi. Képp koo nga xamante ni rek soxla nga ko mu defal la ko ci, nga woo ko ci numéro yi rek: 77 517, 76 517 82 02, mi 76 517 82 02.
Saw Info, Saw Info yegsi na.